Aïcha maintenant ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Alors parlons un peu de politique, actualité politique la ñu bëgg ñu waxtaanee ko tey. Gis nañ ni que ni nag voilà, il y a beaucoup de choses yu nga xamante ne si jamono ji mu ngi xew ci langue politique bi fii ci Sénégal. Léegi nag bëgg naa ñu jël ci quelques points ñu wax ci. Bi ñuy njëkkee wax nag, mbokk internet yi, bokk na ci Terra meeting bi nga xamante ne si nii voilà lëmbe na réew mi ah ba pare aussi mu mitiger gars yi wala bokk mu diviser gars yi, parce que ñii bu dee ànd nañu ci, ñeneen ñi ànduñu ci. Te aussi tamit dinañu ko leeral tuuti rek. Président Ousmane Sonko génn nag ginnaaw bi nga xamante ne si gis nañu ko nag dafa def benn absence ci conseil des ministres, alors que moom mooy premier ministre. Ñu gis ni nag conseil des ministres moom teewu fa. Am nag ay njuuj njaaj ak ay lënc lënc yu bari yu nga xamante ne si gars yi ñu ngi ko ci doon soumettre, di ko wax ci suuf naan est-ce que du dafa démissionner, est-ce que du dafa am ay tension digganteem ak président de la République du Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gars yi naan si parti bi c'est plus aussi stable que ça, dafa am ay instabilité, ay zone d'ombre ak yooyu noonu. Gars yi aussi tamit naan loolu ay waxu kujje la, ay waxu kujje politique la, ñoom ñoo koy wax pour saltel, mais jàmm am na fi, patati patata. Parce que gars yi nee nañu ci conseil des ministres bi bi ñu génnee, président dafa def cortège, mu dem mu seeti ji kii di premier ministre Ousmane Sonko à son domicile, mu dem fa mu seeti ji ko, mu mastawu ko, parce que ndeke dafa feebaroon, moo taxoon mu absenté. Ci noonu yi tamit nag, ci même jour bi ñu gis que ni nag président Ousmane Sonko dafa annoncé que ni dafa bëgg jàmmaaloo ak Sénégalais yi. Taskatu xabaar yi daal di wax ak ñoom ci li nga xamante ni si ab annonce bu nga xam ne da koy yamal. Ñëpp di ko xaar, ñi naan dafay démissionner, ñi naan fii la jaar, ñi naan fii la dugg ak yooyu noonu. Ñëpp ñu ngi ko doon xaar en tout cas pour déglu li nga xamante ne si moom la doon wax. Ci noonu la ñu toog ba 20 heures mu daal di génn. Moom nag président Ousmane Sonko, bi mu génnee, li mu teg ci loxoy sénégalais yi mooy nag ne que bëggul giga meeting, bëggul meeting, mais terra meeting lay organiser, mooy meeting bu mag a mag boo xamante ne si genre rencontre lay doon, te patriotes yi ñëpp ñi nga xamante ne si ñu ngi féddali seen kóllëre di ko jëmale ci moom ba tey dañu fay daal di daje. Gars yi naan ko fan lay defee, mu ni moom day dem ba stade ba, ci kii bi, ci arena bi mu daal di ko fay defee, stade Léopold Sédar Senghor, ci porte yi am na benn espace bu yaatoo yaatu. Parce que moom la mu ca wax, la tax mu choisir foofee mooy que ni nag moom ci jëmam en fait xam na ni que patriote yi xajuñu ci stade biir bi wala ci beneen ak beneen. Ci noonu la ni nag moom foofu noonu daal la koy defee. Loolu la président Ousmane Sonko daal di wax. Léegi nag gars yi samp laaj daal di ni nag président Ousmane Sonko li muy woote lan la? Ndax daf ko neex rek mu jékki-jékki bëgg a woote wala lan la? Am na nag ay wax yu bari yu ci am. Moom nag moom Ousmane Sonko, lim ci wax laa leen di njëkkee. Lam ca wax déjà mooy que ni nag dafa bëgg ñu waxtaanee li nga xamante ne si mooy situation réew mi, parce que nag depuis lors jox nañu leen réew mi, am na un an et demi. Kon nag jot na mu taxaw wax ak sénégalais yi, ñi nga xamante ne si ñoo ko féddali woon seen këlëre, mu wax leen li nga xamante ne si ni nag moo dox ci réew mi, maanaam li avancé te mënuñu ko wax, waaye it li tagga témbe, maanaam li nga xamante ne si taxaw na te kenn xamul lan moo ko taxawloo. Nee na nag jot na mu daal di koy wax ñi nga xamante ne si ñooy sénégalais yi, parce que nag ñoom ñëpp il mérite de savoir. Mu teg ci it benn phrase bu am solo, mu ni nag moom xam na ni que gouvernement bi bu échoué ci responsabilité am la, bu réussir ci responsabilité am la. Kon maanaam xam na ni que gouvernement bi ci moom la wéeru, kon nag dina def kéemtu lay kàttam. Nan nee na nag dafa bëgg a rassembler patriotes yi foofee le 8 ngir gaa yi taxaw fa ñu waxtaanee li nga xamante ne si mooy situation actuelle réew mi, li dox ak li doxul. Li doxul ñu wax ci lan moo tax doxul ak ñu jëm ci trouver ay solution pour affaire yi mën a dox, parce que nag loolu moo nekkoon projet bi, loolu la waxam. Ay ca bu ko defee nag, ba Ousmane Sonko waxee loolu, am na ay opposants yu baree bari ñu nga xamante ne si ñu ngi nekk ci kujje gi, génn nañ daal di wax. Déjà am na ku ñu naan Thierno Bocoum, moom am na ay kàddu yu mu ci yëkkati, parce que nag la mu ca njëkk a wax mooy ab citation la jël de Lamartine, mu ne nag: "Honte à qui chante pendant que Rome brûle, sur la lame la lyre et les yeux de Néron." Maanaam nag lam ko wax mooy que ni nag gars yi jamono ji ñu ngi nekk ci situation bu métti, réew mi ñu ngi nekk ci xiif, réew mi ñu ngi mar, inondation yi bari na, ba pare yow ngay woote ay ndaje di natt sa bopp. Moom foofu noonu la ko daal di waxee. Bi mu waxee nag loolu, coow li tamit bari loolu, parce que tamit am na patriote yu ci kontaan ne waaw, ñoom d'accord nañ, parce que dañoo namm Ousmane Sonko, moom moo leen di dundal, bu ñu ko gisee dañuy kontaan, kon ñoom bëgg nañu te nag fu mu leen diri dinañu fa daal di dem. Loolu moo secoué wàllu réseaux sociaux yi.
Opposants yi nag, ni ma leen ko waxee, ñoom ñëpp dañu ànd daanaka ci li Thierno wax, mooy que ni nag jamono ji ay ndaje nit ñi taluñu ko, situation réew mi, xaalis manqué wala boog inondation yi. Inondation yi nag lu ci mel ni fële ca Bakel la, te Bakel it ña nga fa nga xamante ne si ñoo fa nekk ñuy patriotes yi, ñoom ñooñee nag jug nañu daal di ni que ni nag am nañu lu leen métti aussi tam, parce que tamit inondation yi mënuñ cee bañ a wax, parce que bu ñu fàttalikoo aussi taw bu bari bi fa taw moo fekk si dex bi, dex bi commencé di ball di wàcc ci seeni kër. Ñu ni nag boobu ba tey autorités yi ñu ngi ci noppi, waxuñu ci. Kon jamono ji tal nañ leneen lu dul ay ndaje. Coow li nag bari torop ci ko ci loolu noonu ñu naan Terra meeting bu Pastef bi nga xamante ne si président Ousmane Sonko bëgg na koo daal di def. Waaye it dañoo daal di nemmeeku que ni nag kii nga xamante ne si mooy Abdourahmane Diouf daal dina génn nag daal di am ay kàddu yu nga xamante ne si ne nag yëkkati na ko daal di koy wax. Kàddu yooyu nag daal di métti waa Pastefian yu bari, je peux dire, parce que nag moom la mu wax, moom moomee nga xamante ne si rek mooy kii di Abdourahmane Diouf, mooy que ni nag jamono ji daal ay lënc lënc am na ci biir li nga xamante ne si mooy gouvernement bi, parce que nag moom Abdourahmane Diouf dem na sax ba ni que ni nag li nga xamante ne si mooy gouvernement bi, lii di seen groupe WhatsApp bi ñu doon waxtaanee, nee na dem nañu ba ñoom waxtaanatuñ ci sax, tellement que ni nag affaire yi dafa tàggatee. Mais maanaam daal am na ay tension, am na ay zones yu nga xamante ne si nag ay zone d'instabilité la. Moom nag li ñu naan silence bu nga xamante ne si dafa éloquent, loolu la daal di def, parce que nag am na ci ay vérité yoo xamante ne si wax na ko nag. Moom nag gis nañu ko ni nag la mu wax daal mooy que ni nag coalition au pouvoir bi fonctionné tu la. Moom Abdourahmane Diouf loolee la wax. Am na ñu bari nag ñu nga xamante ne si génn nañ daal di dal ci kawam. Nee na nag communication bi yee au point mort, maanaam nag kenn waxatul kenn dara, ñëpp nag dañoo toog rek di daal di xoole. Ab malaise daal moo ci am, malaise personnel boo xamante ne si nag kenn mënu koo rek daal di expliquer. Abdourahmane Diouf nag moom aussi am na yeneen xeet yu nga xamante ne si wax na ko. Nee na nag ñi waroon na wër Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy président de la République daal di koy xeexle, daal di koy jàppale, defuñu ko, dañoo nekk di ko mettre les bâtons sur les roues pour jël ko ñu daal di koy daan ci kaw Sénégalais yi en wolof wolof bu gën a baax. Je pense que ni noonu la ko waxee daal ci français. Nee na nag affaire yi dafa commencé di nekk terrain de méfiance, maanaam gars yi di méfier woo, ah, commencé di douter, commencé di ñàkk li nga xamante ne si mooy confiance ci seen biir, ay frustration ba pare ay calcul électoraux aussi daf ci am, maanaam nag ñoo xamante ne si dañuy def li ñuy def ngir dañuy sóoraale li nga xamante ne si mooy élection yi. Est-ce que nag Abdourahmane Diouf dafa bëgg a wax ni ko Ousmane Sonko jamono ji lii muy def dafa bëgg a ber yëfu boppam, bañ a àndateeg Diomaye, parce que élection yaa ngi ñëw, 2029 approche, 2026 élection locale dina am, yooyu noonu yëpp est-ce que du dañ ci bëgg a jël seeni ay mbiri bopp, ku ne daal di dem sa côté? Yooyu noonu yëpp day nekk ay samp ay laaj yoo xamante ne si ñu ngi koy wax. Nag ñi nga xamante ne si ñoo waroon a xeexle Diomaye Diakhar Faye defuñu ko. Ñoom jamono ji dañoo nekk nag di ko daal di xeex, waaye moom jamono ji nag mu mel ni dafa jël li nga xamante ne si nag mooy confiance am, mu daal di koy accordé la kii nga xamante ne si ni rek mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ba tax na nag patriote yu bëree bëri dañoo daal di génn rek nan ko moom Abdourahmane Diouf loolu mu def waru ko woon a def, dafa naa fekk ak yu ni mel. Yooyu noonu yëpp gis naa ko ci li nga xamante ne si mooy ay commentaire ci toile bi ñu di ko wax. Mais nag gars yi am na ci it ñu d'accord ak moom nekk ni nag opinion la wax, c'est normal, langue politique yi ku ci nekk rek nga daal di wax li nga xamante ne si nag mooy rek sa xalaat, sa gis-gis, parce que nag politique yi ça diffère. En tout cas nag dañuy daal di desandi rek ci li nga xamante ne si rek mooy actualité yi. Incha Allahu rabbi dinañ ko daal di topp analyse yi bu ci amee wala it leneen lu nga xamante ne si rek lu bees lay doon, lu ci am rek dañu ciy ñëwaat ci ay mbir yu gën a leer. Jamono ji daal mën ngeen a jàpp ni que ni nag li gën a fës ci langue politique yi mooy Terra meeting bi nga xamante ne si président Ousmane Sonko mu ngi koy organiser. Est-ce que président Diomaye yëgoon na ko? Est-ce que ñoom ñaar yëgoon nañu am déet? Nit ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci kujje politique gi dañuy profité ci affaire yi, Abdou Mbow, Thierno Alassane Sall, Aïssata Tall Sall, des trucs wala ñooñu noonu, ñoom Pape Malick Ndour, est-ce que dañuy nekk di profité ci li nga xamante ne si mooy mbir yi am déet? Abdourahmane Diouf lii mu def tey ji, jël confiance réitéré ko kii nga xamante ne si mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, est-ce que waxoon na koo def am déet? Gars yi ñi ngi naan dafa juum, ñi naan il a un franc parler, dafa wax loo xamante ne si voilà. Li mu wax nag mooy que ni lii nga xamante ne si mooy ci biir gouvernement bi am na ay lënc lënc ak ay yu nga xamante ne si ni nag dese naa leer ba tey ji jamono ji ci seen ay bopp, parce que nag communication yi au point mort, maanaam nag waxanteetuñu dara, yëgootuwuñu ci kaw gàttal. Loolu lan lay firnde? Te nag ñu ngi jëm ci ay élection, lu ci am rek dañu ciy ñëwaat ci ay mbir yu gën a leer. Ay ca mbokk yi, ba suba incha Allahu rabbi.